Médd. Kon nag dañ ko war a jàng wala nga laaj ko ñu ko xam bañ leeral la ko. Li ci gën nag, nga jubale ko xibla penku, tërale ko wetu càmmooyam, moom li ngay rendi. Fam nag nopp bi féete kaw, muy nopp ndeyjoor, ñoddi ko ba fa nopp bayam, foofu mooy nattukaay bi, foofu ngay teg paaka ba, wax bismillahi allahu akbar wala bismillahi wallahu akbar, daal di wax ci sam xel ne fas na maa yéenee rendi gàtt bi wala la ngay rendi ngir daganal yàpp wi man koo jariñoo ci rendi gi ma koy rendi. Loolu nga yéene ci sam xel. Daal di dawal nag paaka ba ba ñaari siddig yu mag ya ak bëli ga lépp dagg. Boo bombee paaka ba nag ba deret ji génn, nga wax allahu akbar. Boo teggee sa loxo nag, nga daal di wax rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Boo dawalee paaka ba sëddiit yi tàmbalee dagg, mu teggi ko, kon suñu ko ca gaawee delloo, dis na ko lekk. Bu ñu ko yeexee delloo nag te lor waralu ko, kon kenn du ko lekk. Te nag nga bañ a tàggale baat ba bam tàggoo, xanaa mu wër ko rek wet gu ne ba mu wóor le sidit yi dagg na, bëli ga dagg na, waaye doo ko tàggale complètement. Bu ko defee nag, buñ tàggaloo it du ko tee dagan, waaye bëgguñu ko defee noonu. Loolu dafa mat a xam ci rendi. Bu dee ganaar nag, war naa wërale paaka ba ca gannaaw ak ca kanam ba sidit yu sew yépp dagg, waaye moom it bëgguñu mu tàggale baat ba.